Mi ngi doon jàng sóoratu Duxaan. Ba tey ci xawaa miimi la bokk. Saar la woo xam ne gannaaw bi suuratu Suxraf wàccee moo ca tegu. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko teg fii mu nekk, ñi dendale leen ñoom ñaar, ndax ay munaasaba yi nga xam ne moo leen boole. Saar wi nag di suuratu Suxraf, Màkka la wàcc, mu fassiruna yëpp d'accord nañ ci. 95 aaya la, muy 95. Ay baatam su fekkee da nga koy calculer, 346 la ci kalima. Soo jëlee ay xarafam di ko calculer, 1431 la lay jox. Lii moom la saar wi ëmb ci ay xaraf, ëmb ko ci ay baat, ëmb ko ci ay ayat. 95 aaya, 346 ci ay kalima, 1431 ci ay xaraf. Saar wi nag mi ngi jàngale li saari Màkka yi jàngale rek, mooy mbiri pas-pas, wéetal Yàlla, mbiram dee, mbiram dekki. Dana jàngale jaar-jaaru nitu Firawna ña, ni leen Yàlla alagee ca baxru Xalsuum, gannaaw ba mu leen wanee miracle yu bari te taxul ñi gëm. Fa arsalna alayhim tuufaana wal jarada wal qumala wa dafadia wa damma ayatin, yooyu yëpp taxul mu jariñ, Yàlla labal leen ca géej ga. Yàlla ngi ciy wax ne nag bi ñu dee asamaan jooyut leen. Ñi déggee ci ne am na ñu baax ñoo xam ne buñ dee asamaan dana leen jooy. Dana ci jàngale Tubaax. Nit ku baax la. Yonentu bi daana wax ne bu leen ŋàññi Tubaax, ndax moom ku gëm Yàlla la. Diggante moom ak yonentu bi 9 siècle la, 900 at. Waaye moom nag gëmoon na yonentu Yàlla Muhammad, bind leetar bàyyi fi. Bokk na ci ñi gëmoon yonentu bi da booba ñëwagut, ndax yonentu moom li ko Yàlla may dafa rëy. Am na sax ay turandoor ñoo xam ne dañoo dégg mbiram, bëgg ko rek, tuddee ko ay doom, te fekk moom juddoogut. Sallallahu alayhi wa sallam. Tubaax moomu nag ñi ko gëmoon ca la bokk. Yàlla dana jàngale ay jaar-jaaram ci saar wi. Saar wi nag gannaaw xéeméem li muy njëkk a wax rek mooy gën ci téere bi, ndax ñaareel xuruuf yi di xuruufu muqattaa yi, fu ko Yàlla tuddee rek ñaareel téere bi moo cay tegu. Bam ne alif laam mim, lu mu ca teg? Zalikal kitaab. Demeet ba lépp jeex, foo ko fekk rek fu mu tuddee xuruuful muqattaa yi rek ñaareel kii moo cay tegu, téere bi la cay wax. Moo tax mu ne xaamiim, Yàlla moo xam li mu namm ci xaamiim. Wal kitaabi, gëñ naa ci téere bi di alquran. Al mubiini, téere bi di aji biral lépp lu dagan ak ci lu xaraam. Moom téere bi di alquran, lu may gëñ mooy innaa naka ñun Yàlla ansalnaahu, wàccee nañ ko moom téere bi, fii laylatin, ci guddi, mubaarakatin, ga de guñ barkeel, te muy laylatul qadri. Innaa naka ñun Yàlla kunnaa, nekk nañ, mundirina, di way waare ci képp koo xam ne dafa weddi suñu téere bi. Fiiha, ca guddi googa, yufraqu, lay teqaleef, kullu amrin, bépp mbir, xakimin, ba de buñ xereñe. Amran, ak teqale, min indinaa, gu baxee ko ci ñun. Innaa naka ñun Yàlla kunnaa, nekk nañ, mursaliina, di way yónni yonantu yi. Lu tax ñi def ko? Rahmatan, ngir ak yërmande, min rabbika, gu bàyyi ko sa borom. Innahu, naka moom sa borom, huwa, moom dong, as-samiu, mooy déggaakoon wax yi, al-alimu, mooy xamaakoon jëf yi. Kon aaya yi Yàlla ngi ci wane ne alquran ji Yàlla ngi ko wàccee ci laylatul qadri. Wàccee googu nag mooy wàccee gu njëkk gi. Alquran bàyyeekoo na ca Yàlla te bàyyeekoo wut fa, ñëw ci lawxul mahfuz. Bàyyeekoo gim bàyyeekoo ci lawxul mahfuz nag, ñëw ci asamaan si tiim ñu, ci benn néeg bu ñu tuddee baytul isa, loola moo tombeek laylatul qadri. Moo tax foofu ko Yàllay wax rek baatam anzala lay wax, anzala yunzilu inzalan. Waaye nag wàccee détail gi li ko doree ci baytul isa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam diiram 23 at, kem ni Yàlla programmé, kem laaj yi mbindeef yi li ci aju, loola moom bu koy Yàlla di wax ci alquran rek baatam nëzala lay wax, yu nazilu tanzilan. Kooku mooy wàcceeg détail. Moo kon nag wàccee gi mu bàyyi ko ci baytul izza ñëw ci asamaan si tiim ñu, loolaa xew ci guddeeg laylatul qadri.
Tuddee nañ ko laylatul qadri, mooy guddeeg dogal gi. Wàcc googa la alquran di junj ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kooku mooy wàcc ak laylatul qadri gi. Laylatul qadri gi nag mooy guddeeg dogal gi. Lépp lu nar a xew ci at mi ca guddi googa la ñi ko Yàlla war a jaarale seeni loxo ci ay malaaka, ci lañu jot seen dossier yi. Jël dossier bu jëm ci wàllu guerre, jëm ci wàllu yëngatu suuf, jëm ci wàllu ay dënn yu garaaw, loola jël dossier ba teg ko ci loxol Jibril, wax ko tamit fi mu war a xewee ci àdduna bi. Ñi war a dee ci at mi yépp seen liste bi mi ngi génn ci guddeeg laylatul qadri. Yàlla jël ko teg ko ci loxol malakal mawti. Bari na sax kuy takk soxna ndeke ci at mi lay dee. Bari na ku sarse bitik fekk ne ci at mi lay dee. Bari na koo xam ne voyage na di xaar marchandise ma balaa ñëw mu wuy ji boromam. Bari na ku ji saxagut mu wuy ji boromam. Bari na ku ji mu sax muy xaar ñax am mu bay balaa bayaat jot fekk moom mi ngi ci biir suuf si. Waaye tamit malaaka mi nga xam ne nag moo yore asamaan si tiim ñu, Yàlla jox ko dossier ñi war a am liggéey. Diw tey danañ ko ci at mi danañ ko nommé poste sàngam, directeur lay doon. Diw ci at mi ministre lay doon. Diw ci at mi président lay doon. Diw ci at mi nangam ak nangam lay doon. Ñu jël loola lépp mu jot ci dossier bi. Moo tax laylatul qadri mooy laylatul qadri, mooy laylatul guddeeg dogal gi. Guddi bis bi guddi gu bari nag tur la. Dañ ko waxte laylatul baraa, dañ koy tuddee laylatul mubaraka, dañ koy tuddee laylatul qadri, dañ koy tuddee laylatul sakki. Ndax yooyu yëpp ay meloom lañ. Kon laylatul qadri ci la lépp di xew, ci la ñëpp dossier jotee seen dossier yi. Mi ngi mel ni rek réew moo dem am na waxtu wala weer woo xam ne bu jotee ci la ñuy war a wateel ensemble bi budget, wateel maire yi seen budget yi, li ñu war a doxal ci at mi. Suñ sa jotee nag fekk programme nañ li ñu war a doxal lépp. Laylatul qadri tamit ñi ensemble Yàlla bi ñu ko yore ci la ñuy jot seen dossier yi, li leen Yàlla wateel, kenn ku ne war koo doxal maanaam ci at mi. Ñi ci war a ñàkk ci lay xew, ñi ñuy wateel ñi war a feebar, ñi war a nekk milliardaire, ñi war a nekk millionnaire, ñi war a takk soxna, ñi war a tukki, ñi war a tuxu, lépp ci guddi googu ci lay loolu di xew. Moo tax mu ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xaamiim, Yàlla xam lim ci namu. Wal kitaabi, gëñ naa ci téere bii di alquran. Al mubiini, téere bay aji biral lépp loo xamee ne nii lu dagan la ak lu xaraam. Innaa naka ñun Yàlla ansalnaahu, wàccee nañ ko fi laylatin, ci guddi mubaarakati ba de buñ barkeel. Innaa naka ñun Yàlla kunnaa, nekk nañ munziriina, di way waare ci téere bi. Fiihaa, nekk na ca guddi googa. Yufraqu, def na teqale kulla amrin, mépp mbir xakiman ba de buñ xereña. Amran, ak teqale mi neex dinaa gu bàyyee ko ki ñun. Innaa naka ñun Yàlla kunnaa, nekk nañ mursalina, di way yónni. Lu tax ñu yónni yonantu yi? Rahmatan, ngir ak yërmande rek, min rabbika, gu bàyyi ko sa borom. Innahu, naka moom sa borom, huwa moom asamiu, mooy déggaa kon wax yi, ala alimu, mooy xamaa koon jëf yi. Kon ndeke secret yëpp mi ngi ci guddi. Yonantu bi rañaanam guddi la xew. Subhaanallazi asra bi abdihi. Yonantu Yàlla Luut ba mu waree rañaani nitam ña guddi la xew. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli. Yonantu Yàlla Muusa ba mu waree rañaani nitam ña guddi la xew. Fasri bi ibaadi laylan. Guddi sax fooraay gaa tax Yàlla gëñ na ca wal layli ida yasra, ida yasri, wal layli ida yasri. Kon guddi mooy lépp, ndax guddi mooy waxtu wàcc ak bonnik Yàlla gi. Guddi mooy wàcc waxtu wàccug yërmande Yàlla gi. Guddi mooy waxtu déeyaale soppe ci soppeem. Loo bañ mu senn li ngay wax mu farataal la, da ngay bàyyi ba guddi nga seeti sa xarit, ngeen bokk wax ko, tëj ko. Su ko defee bu ngeen xëy rek xëy ci. Moo tax tamit guddi dafa gën a niru bëccëg ci aljana. Moo tax xew-xew yi gën a ñor Yàlla yëpp guddi la koy xewal. Alquran ci guddi la wàcc. Inna ansalnaahu fi laylatin mubaraka. Ndax kat guddi moo gën a niru aljana ci bëccëg. Ndax bëccëg waxtu ñaq la, bëccëg waxtu ñuqi la, bëccëg waxtu ñukki ñukki la, bëccëg waxtu teqalikoog sa njaboot pour dem liggéeyi la, Waaye yooyu yëpp nag teqalikoog ñaq ak ñuqeeg ñukki ñukki xeet la ci mbugal. Mbugal nag lu la ko gën a jege moo la gën a niru safara. Bëccëg nag, guddi nag waxtu noppalu la, tàpp dellu ci sa njaboot. Nga dégg ko ca marché ba, sa doom yi ñëw, nga toog ak ñoom, ngeen reera ndoor waxtaan. Sa xarit yi ñëw, ña nga bëgg a gisee nga gisee ak ñoom. Waxtu tamit maanaam dal la. Tabaarakallaa, waxtu woo xam ne tamit moo gën a sedd, muy waxtu sedd la, ndax moo gën a sedd bëccëg bi. Loola lépp nag muy sedd ak tàppook noflaay ak lépp xeet la ci aljana, ndax moo gën a jege lële ci moom ci aljana. Moo tax Yàlla xew-xew yu ko ñor yu gën a bari guddi la koy def. Wàcce alquran guddi, rañaane yonantu bi guddi, rañaane yonantu Yàlla Muusa guddi, rañaane yonantu Yàlla tabaarakallaahu Luut guddi, Ibrahima ak waxtoo moom, ndax inni zaahibun ila rabbi guddi la xew. Loolu lépp kon guddi waxtu wu foor la. Su ko defee nag laylatul qadre ngoog ci la lépp di xew. Kañ la nag ci la borom xam-xam yi werante. Ñeneen nañ laylatul qadri, imaamu Suyuti yu loolu la gëm, bis bu ñu woor rek moo lay xamal laylatul qadri kañ la. Soo demee ñeneen ñu mel ni imaamu Malik dafa ne danay nekk ci biir weeru koor, danay toxalu tamit ci biir weeru koor, waaye li gën a bëri weeru koor lay ne, li gën a bëri fukki fan yu mujj, li gën a bëri fan yu toll la. Loolu la Malik gëm. Saafi yu ne ci weeru koor lay nekk, du ko génn mukk. Waaye lu ci mën a am daal, Yàlla toujours day jël lim gën a fonk nëbbu ko ci liñ gën a fonk ngir bëgg ñu fonk lépp. Ku fonk guddi yëpp da nga dajeeg laylatul qadri, ku fonk turu Yàlla yëpp da nga dajeeg ismullaahil azam, donte ismullaahil asqar moom xamul sax. Kon tamit ku fonk jaami Yàlla yëpp da nga dajee xaaleeg waliyu Yàlla yi ci biir ñi nga fonk. Kon Yàlla toujours day jël lim gën a fonk nëbb ko ci biir liñ gën a fonk ngir bëgg ñu fonk lépp. Ku fonk waxtu yëpp da nga dajeeg waxtul ijaaba, waxtu Yàlla wax ne waxtu nangu ñaan la, loo ca ñaan bal bu bal bu bal bala fetal la ca saa sa lay tàkk. Yow fonkal waxtu yëpp rek. Yàlla dafa baaxoo jël na bàkkaar ci bàkkaar yi nëbbu ko ci biir bàkkaar yi. Bàkkaar booba yonentu ne ku ko moyee Yàlla dara safara rek nga jëm. Am na ci topp Yàlla yi, topp Yàlla gum nëbbu ci biir topp Yàlla yi, ku ca xas toppee Yàlla aljaana nga jëm, Yàlla seetu sa dara. Mu jël topp Yàlla ga nëbbu ko ci biir topp Yàlla yi, bëgg nga màng topp Yàlla yépp. Mu jël mooy Yàlla ga nëbbu ko ci biir mooy Yàlla yi, bëgg nga teen mooy Yàlla yépp. Ku bàyyi mooy Yàlla yépp da nga mujj ca googa. Kuy def tamit luñ ne lu baax la nga góorgóorlu ci da nga dajeeg booba. Waaye tey bu fekkoon ne dañoo jékki-jékki xamal ñu topp Yàlla googa rek, te ku ko def dem aljaana, dañ koy def dem tëddi nelaw, mënatuñoo dem safara. Moo tax Yàlla dafa bëgg jaamam di sonn. Moo tax toujours li mu fonk dafa koy nëbbu ci biir nga ngir bëgg nga sonn di ko seeti, ngir bëgg nga hittewoo di ko wuti. Moo tax yu bëree bëri mu nëbbu ko ci nitu Yàlla yi, mu nëbbu leen ci biir nit ñi. Jël waxtu nangu ñaan nëbbu ko ci, jël turam wi gën a ñu gën koo fonk mu nëbbu ko ci biir tur yi. Tabaarakallaahu, jël waxtu laylatul qadri guddi ga nëbbu ko ci biir guddi. Ku fonk guddi yëpp rek dajeeg loola. Kon bàyyi na loola, mi ngi wax nag ni mu nekkee buur bi man lii bind asamaan ak suuf ak li ci aju. Moo tax mu ne rabbu samawaati mooy borom juróom-ñaari asamaan, wal ardi ak borom juróom-ñaari suuf, wa ma baynahuma ak lépp lu dox ci seen diggante. Li fi ne lépp mbindeefam lañ, jaamam lañ, moomeelam lañ. In kuntum dem nekk ngeen muqinina di way hóolu, kooku ki ko def Yàlla la. Laa ilaa amul benn buur ilaa huwa ndere moom. Yuhyi dana mu dundal, wa yumiitu mu rey. Rabbukum mooy borom seen, wa rabbu abaayikum mooy borom seen bàyyi awali ni ñu jiitu ña, mooy ñu njëkk ña. Bal li fi nekk nag hum ñoom fi shakkin ñu ci sikk, yal'abuuna mbir moom danañu fo. Kon Yàlla borom asamaan ak suuf, koo ko jiiñ mu miim. Asamaan si mënoo koo fonkee nit ba jiiñ ko ko te du ko miim, ndax dafa juddu fekk ko fi, baayam juddu fekk ko fi, maamam juddu fekk ko fi, mu dee bàyyi ko fi. Kon ki ko moom kenn la muy Yàlla. Li dox ci diggante asamaan ak suuf, ku am xel koo ko jiiñ mu miim ko. Yàlla moomu nag koo jiiñ rey baa dekkil mu miim ko, moom kenn moo ko man, mooy ki leen moom, moom seen baay yi jiitu woon. Waaye ànd ak lii lépp, yéen ñi dof amu leen xel di weddi Yàlla, yéen a ngi sikk ci mbiram Yàlla ba tey. Yàlla ne ñi ngi sikk ca loola, bàyyi leen ñuy sikk nag. Ndax yonantu bi mu waxee lii, façon bu ne mu jaar fa waar nit ñi, façon bu ne mu jaar fa xeeleen, jëriñut. Dafa mujj ñaan nag ne yow Yàlla, a'inni alayhim bi sinina ka sini Yusufa. Yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale sama nit ñi, sadd ki ñoom ati beekoor comme ni nga saddee woon ci nit yonentu Yàlla Yusufa ati beekoor. Jàng nga ci alquran yonentu Yàlla Yusufa juróom-ñaari at yoo xam ne tawut, juróom-ñaari at yoo xam ne amuñu gàncax. Ba ñu demee sax mu leen koy firil, mu ne lu ngeen am ki juróom-ñaari at yi denc leen ko juróom-ñaari at yële. Su ko defee nag mu ne nag kon Yàlla na sadd ati beekoor ci nitam ña. Ndax nit tamit boo waxee jubbanti jubbanti jëriñut, Nga wax ak moom yee yee jëriñut. Li gën a gaaw ci loo ko mën a régler mooy xiifal ko rek. Koo xiifal ba mu mos coono xiif, maanaam mos coono mar, mos coono am soxla mënu koo faj, loola lépp taxaw ci kawam, wallahi dana yaru, mënoo ci dara. Moo tax nag moom ba mu jaaree ak ñoom fu ne mënul fexe ñi yaru, tabaarakallaahu, mu ñaanal leen beekoor dal ci seen kaw. Ndax li ëpp ci nit ñi bu ñu xasee regg kenn mënu leen a régler. Koo bëgg a régler bu ko reggal, boo ko reggalee dootu ko mën a régler ti. Gisoo koor gi ni nit ñi régler, ñëpp a ngi yaru. Waaye li may wax, waaye suuf bu taxutoon ak koor gi moom, Yàlla may la nga yore 2000 francs mbaa nga am 5000 francs xëy lakkalu. Boo xëyee lakkalu yendoo lakkale, lakkalu moom ak lakkale ñoo yem. Waaye nag boo muccee ca loola rek da ngay mujj tabaarakallaahu yaru lool ne nemm, doo am benn problème. Moo tax nag bi ati beekoor yi dalee seen kaw, ñi xiif, taw amut, gàncax amut, patron yaak ñépp amuñ dara, bay mujj di lekk ay yax, mujj néew doole bay lekk médd. Te menn at rek la amagum kat, benn at. Bu ñu amoon juróom-ñaari at ñi dee. Ñu mujj def délégation, Abu Sufyaan jiite ko, ñu ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ah, yow kat dangaa woote jokk mbokk di tere dog mbokk. Sa mbokk yi nga fi am kat dog nga leen de, ndax tey xiifa leen ni bëgg a rey, amuñ dara. Dama bëgg nga dimbale leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla ji taw, ñi amaat situation bi ñu amoon. Ndax ñoom xam nañ ne tamit buñ jàqee Yàlla rek moo ko mën, te xam nañ ne yonantu bi Yàlla la. Seen daraja ji rek lañ ban mu rëcc leen ak seen càng ga. Ñu ñëw, yonantu bi nag ku baax la, mu mujj ñaan, ba mu ñaanaatee Yàlla ji taw, naataange am. Waaye Yàllaa ngi misaal seen xiif booba, mu ne dañoo nekkoon ci coono ba boo taxawee di seen asamaan da ngay foo ne maanaam saxaar la. Ndax nit bu xasee xiif ba mu jéggi dayo mënta gis asamaan ak leeraay bi, bu koy xool day mel ni kuy miir. Waaye namut ci saxaar, saxaar si xaqiiqatan amu ci, waaye seen bët yi loolu lañ gis, te lu leen ko yóbboo mooy xiif. Nit bu xiifee dëgg, soo ko wanee couleur bu xonq day wax ne dafa ñuul, ndax moom dara nekkatu fa. Loolu nag moo leen dal, moom lay wax nii. Moo tax mu ne fartaqib, na nga fuuglu, yawma taati, bis boobu dana dikk, samaawu asamaan bi duxaanin ci saxaar, mu biinin ngay aji biir, yaxsha dana peeg naasa nit ña saxar soosa, te mooy mbugal ma. Ñoom ñëpp ñu ne haza lii de azabun mbugal la, alimun muy borom ak méttital. Ñu ñëw ne ko nag rabbana yow suñ borom ikshif na nga huññi annaa walis ñu al azaba mbugal ma, innaa naka ñun de boo ko huññee mu'minuuna way gëm lañ. Yàlla ne annee lahum naka lay ñekkee di leen ñeexal zikra ak waaru. Wa qad jaahum te mbir moomu dikkal na leen rasulun yonantu mu binun bay aji biral. Su ma tawala topp ñu dëddu anu walis ko. Wa qaaloo ñu ne muallimun jàngale kaj la ma ñooñu boo xam ne dof la. Yàlla ne innaa naka ñun kaashiful azaabi way huññi lañ mbugal mi qalilan lu néew nag. Innakum naka yéen aaiduuna way dellu ngeen ci seen caay-caay ga, waaye danaa delloowaat mbugal te tamit seen kaw. Kon gis nga ko, bi leen lii dalee ba yonantu bi ñaan rek mbir ma dàqu, ñu commencé waat naataange am, xéewal am, lépp am. Ñi delluwaat nag ci seen caay-caay gaag seen dëngee yonantu beeg la ci aju. Te fuñ toll di ayibal yonantu bi ne benn ajama koy jàngal bu ñu tuddee Addaas, mu dëkkoon Saqiif. Léeg-léeg ñu ne Yasaara koy jàngal. Yàlla ne naka la kii nekkee arab, kii nekk ajam? Ajam mën naa jàngal ajami yu, mën naa jàngal maanaam arab yu. Man ta nekk kii déggul langue yu ngi koy war a mën a jàngal. Kon nit ñi loo leen indil lu baax rek ñu am luñ ca wax. Loolu kenn mënu ci dara. Su ko defee nag kon bi loola ñëwee jariñu nag, Badar door a ñëw nag. Yàlla ne danañ delluwaat, man tamit danaa delluwaat. Badar jot nag, Abu Sufyaan nag dem ci li seen njëgg ma, xalal ju bari nekk ca. Ba ko gaa yi yëgee wax ko yonent bi, mu yónni ay nit pour ñu seet kañ la ñuy war a mën a jaar pour ñu dem war a dogaale njëgg ma. Te am nañ ci droit parce que la ñuy jël ci njëgg ma buñ ko jël gañ jëloon matul asakaay lañ leen yoreel. Parce que kër yañ fa bàyyeeg, tool yañ fa bàyyeeg, magasin yañ fa bàyyeeg, bien yañ fa bàyyi yëpp tëdd nañ ca moom ko. Ñoom nag kon comme nag alal jiñ mën a jël, liñ mën a jot ci ñoom rek nañ ko jël fayee ko seen bor booba. Yàlla dogal nag bañ génnee yonent bi ne Yàlla dëxal na ma kenn ci ñaari njëgg yi, benn ngeen jot ci seen bakkan yi mbaa ngeen jot ci alal ja. Ñu ne ko bakkan yee ñu gënal. Yàlla dogal na xeex nañu, mi ngi xew ci weeru koor 17 fan. Ba ñu xeexee seen ponkal yépp ci Badar lañ des. Ñi rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, ña ca des ñëpp daw, te matoon nañ junney nit. Yonentu beeg saxaabaam yi 313 la ñuy toll, 313. Xam nga 300 soldaar ak 13, suñu gañee 1000 soldaar, ndimbalal Yàlla ma nga ca. Fekk booba nag métti na, yonentu bi ñaan.
Taxaw ne yow Yàlla, ñii nga am ci ñu la gëm de, 313 yi ñoom nga dese ci kaw suuf. Wallaay boo leen seetaanee ba ñu gañe leen, kenn ku lay jaamootu ci kaw suuf dootul amati. Muy ñaan di ñaan di ñaan ba kaala ga wadd làmbaay ga. Abubakar jël ko delloo ko ko ne ko waay waay noppalul, Yàlla dégg na sa ñaan gi, Yàlla du tas sa yaakaar. Yonent bi ko xam nag guerre la, mu yónni nit ne ko demal nga xool ma leen à peu près ñaata lañ. Kooku dem xool nit ñi à peu près ne ko daal ni ma leen gisee daal 110 gëléem la ñuy lekk par bis wala 9 gëléem. Mu ne ko kon ñooñu à peu près 1000 nit la ñu doon mbaa 1000 yu manqué tuuti, ndax à peu près ba jëlee 100 ñu nekk benn gëléem moo leen di suur. Xam nga yonentu ko mën a xayma la. Ci lañ xamee ne 1000 lañ, loolu rek la. Moom dafa laajte lu ñuy lekk rek. Ba mu demee ñuy wax ko ne ko léegi 10 gëléem la ñuy rey, léegi-léegi ñu rey 9 gëléem, mu ne kon 1000 nit lañ, wala nga xam ne 1000 bi buy manqué tuuti lay doon. Noonu la ko xayma. Waaye keroog ba ñu songooyee rek, Yàlla may na jullit ñi ndam. Yàlla dogal ñun sax 14 rek lañ rey ci ñun. Ñun ñi rey ci ñoom 70, jàpp ki ñoom jaam 70, ya ca des daw. Xare boobu nag la Yàlla nettali ci nii. Moo tax mu ne yow ma napptisu, yow ma naptisu, fàttalikul bis boobu danañu ngëb albatsata ngëb ga kubraa gu màgg ga, te mooy Badar. Innaa naka ñun muntaqimuuna way mbugal lañ leen. Wax ja jeex. Mu ne wala qad fatannaa alagoon nañ qablahum la leen jiitu xawma Firawna ti Firawna ña. Wa jaahum dikkaloon na leen rasulun ndaw karimun bu tedd di yonentu Yàlla Muusa. Ba mu ñëwee mu ne an eey addu na ngeen joyal ilee jëm ci man ibadalaay jaami Yàlla yi. Bàyyi leen banu Israël ñi ànd ak man ñibbi. Inni naka man rasulu ndaw laa aminun bay buy aji hóor lakum ñeexal leen. Muusa bi mu ñëwee banu Israël la Firawna jàppoon ñuy seeni jaam. Seen góor ña ñooy liggéeyal seen góor ña, seen jigéen ña ñooy liggéeyal seen jigéen ña. Képp ku bokk ci famille Firawna ci Xibt, yow boo amee tool doo dem tool, soo amee magasin doo jaay. Moom daal benn Israélu ngay jël moo lay jaayal, bu weer dee doo ko fay dara, mu jël xaalis bi encaissé ko jox la ko. Boo amee tool mooy dem bay ko. Soo amee oto wala nga am maanaam seen sareet yooye ñi amoon ñooy dem di liggéeyi bu weer dee wala bis bi jant bi soo ñu ñëw réglé. Seen soxna yi sax du ñu bale, du ñu taal cuuraay, du ñu lalaat. Waa kër Moussa ñoo leen di baleel, ñoo leen di lalal, ñoo leen di defal lépp, ñooy seeni jaam. Mu ne ko nag li ma lay ñaan, delloo ma sama gaay yi. Soo bëggee ñu juboo, dellool sama gaay yi nga libéré leen, ñi dem jaamu ji Yàlla ànd ak man, te nga bàyyi ni ngi leen di jaamaloo rek. Fastaxafa qawmahu fa ataa'uhu jooju nga nekk istixfaaf ji, na nga ko bàyyi ci ñoom te nga booyal leen ñi dem jaamu ji Yàlla. Firawna dëgër bopp. Waxoon naa la ko démb, Yàlla jox Moussa juróom-ñeenti miracle. Bu sànnee bi ci njëkk, bu sànnee yat wa mu nekk yat, bu ko téyee muy jaan, gëmuñ. Bu jëlee loxoom ba dóor ko ca poqotaanam ba, la ca xew mu weex, taxul ñi gëm. Mu mujj def leen nag tuufaan, dëkk bi yëpp indone. Moom daal foo mën a nekk, foo toog ci sa bureau, ci sa kër, ci sa néeg, ndox mi moom ci baat la lay toll. Ndox mu dollu ci sa baat neexut a dëkk. Dëkk ci ndox, dëkk fi ndox am neex na, mais ndox moom kenn mënu cee dëkk. Mën nañ dëkk ca ndox, waaye mënuñoo dëkk ci ndox. Ndox kenn mënu cee dëkk. Ndox moom mbott yi rek ak jën ñoo ci mën a dëkk. Su ko defee tamit nag dëkk bi yëpp indone, ñi nekk di kii ñaanal ñu, ñaanal ñu, mu ñaan. Fa arsalna alayhim tuufaana, mu jigéen nag ñu sadd leen ay njéeréer. Xam nga bi fi njéeréer yi ñëwee coono yu bari woon na, njéeréer yi tasaaroo. Lu ñu war a lekk njéeréer yi lekk ko, di dal ci seen néeg yi, dal seen kaw, sonn. Ñu ne ko ñaanal ñu njéeréer yi dem. Mu jigéen nag gannaaw bi njéeréer yi demee, teeñ yi ñëw, yére yoo sol lu mu bees bees mu teeñ. Ñi nekk ca mu jigéen ñëw ne ko ñaanal ñu, mu ñaanaat, teeñ ya dem. Su ko defee mbott yi ñëw, sa kaw lal bi sax mbott lay nekk, yow ci kaw mbott yi ngay tëdd. Foo toog ci sa bureau mbott yi ñëw yéeg ci sa kaw. Ah, gannaaw loola nag mu ñaanaat, mbott ya dem. Ñu ne ko boo ñaanalee danañ bàyyi loola, deret ñëw. Maanaam ndox mi boo ko tànqee ba ne yaa ngi koy naan mu soppeeku deret. Soo tànqee ndox sa siwa ne yaa ngay sangu ji mu nekk deret ju xonk cor. Mbugal mu nekk ak moromam nag semaine lay diire, samedi lay ñëw ba samedi del siwaat. Bu ñaanee Yàlla loola dem, waaye nag diir bi muy diire tamit ñi nekk seen jàmm weer lay doon. Bu weer wa deexee gëmuñu, beneen mbugal ñëwaat, comme ni mu ko toftalee fa arsalna alayhim tuufaana wal jarada wal qummala wa dafadia wa dama ayati mufassalaat. Lii ci lañ ne gëmuñu nag. Mu jigi nag mu door a ñaan nag Yàlla effacé seen xalal ja. Xëy rek seen kër ya màbbu, seen xalal ja yàqu ci rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Xalal ak bakkan nag ay séex lañ, ñu ne dañuy dem toppi Moussa, dàqe ko. Moussa départ na ba ca géej ga.
Yàlla ne ko dóoral sa yat wi ci géej gi, dana nekk ay yoon, mu nekk 12 yoon. Gaa ya départ dugg ca. Banu Israël fukki xaaj lañu woon ak ñaar, ñu dugg ca géej yoon wa. Bañ ca duggee sax, Moussa dafa bëggoon a dóoraat pour ndox mi dajee, pour bu ko Firawna topp. Yàlla ne ko bul dóoraat, demal rek. Ñi départ rek, Firawna topp ko ca yoon wa. Ba ñu njëkkoon a dugg ca nitu Moussa ña génn nañ, ña mujjoon a dugg génn nañ, ña mujj a dugg ci nitu Firawna ña dugg nañ rek, ndox ma dajale, mu nekk seen bàmmeel. Moom lay wax si nii, loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne ko yow Moussa, Moussa ne ko jox ma sama nit ñi. Wa an laa taxloo, bu leen rëylu ala laay ci yàlla. Inni naka man aateekum dikkal naa leen bi sultaanin ci lay mu binin ngay aji biral. Wa inni naka man xuslu muslu naa bi rabbi sama borom wa rabbukum ak seen borom. An tarjumoo nii ngeen may saaga. Raj mu day firi saaga. Wa in lam tu'minu, su fekkee gëmu leen lii ñeel ma, fa'tasiloo nii beru leen ma. Fa daa ñaan na rabbuhu boromam ne ko inna haawulaay nag, anna haawulaay naka gaa yële xaw mu nit nañ mujrimuna ñoo xam ne kàccoor lañ, lu ne wan naa leen ko. Yàlla ne ko fa asri na nga rañaane bi ibaadi sama jaam yi laylan guddi, innakum naka yéen muttabauna ñu topp ngeen, topp nañ ko nag. Watruki na nga bàyyi baxra géej gi rëhwan muy aji dal, bul dóoraat. Innahum naka ñoom jundun ay soldaar lañ, muxraquna yu ñuy labal, labal nañ leen, dem nañ nag dee. Kon dafa bëggoon a dóoraat mbir mi dajee, loola sottiwut. Yàlla ne ko demal rek, danaa dagale géej gi de. Mujj nañ dee nag ñoom ñëpp ñu alku. Gis nga bu ne boo ne israawu mooy dox guddi, kon bu indee laylan ji rek dafa ko tëkiit. Fasri bi ibaadi laylan, moom subhaana lazi asra bi abdihi laylan ñoo xem, ndax boo ne israawu rek mooy tekki dox guddi. Kon boo indee xaatee guddi gi rek da nga koo tëkiital. Dem nañ nag dee. Xoolal juróom yiñ bàyyi. Yàlla ne dem nañ bàyyi fi seen tool yi, tool yi naat lool. Bàyyi nañ fi ay sewnde, seen piscine yi bàyyi nañ ko fi. Bàyyi nañ fi ay mbay, xeeti yañ daan bay ca Misra. Bàyyi nañ fi place yoo xam ne yu tedd tedd la, ay palais yoo xam ne kenn mënu laa wax rafetaay ga. Fu ne Firawna amoon na fa palais. Dee nañ bàyyi fi palais yi, dee nañ bàyyi fi seen tool yi, dee nañ bàyyi fi seen mbay mi, dee nañ bàyyi fi seen piscine yaag sewnde yaag la ci xaju lépp. Juróom yii ñi bàyyi fi nag, ñañ doon xeeb di leen def ay jaam la ko yàlla jël teg ko ci seen loxo. Moo tax damay wax ne loo bañ yàlla yëkkati ko bu ko xeeb, loo xeeb yàlla yëkkati ko sa kanam doo ca man dara. Moo tax bañ xeebee ñii ngir juróom yii ñi amoon lañ doon ñoom ña ko doon ñoom ña doon xeebaate, yàlla xalak na leen, ñañ doon xeeb ñu jël seen xale la jox leen ko, ñu mujj di ko jariñoo. Moom lay wax si nii ne kam tarakoo bari na buñ bàyyee min jannatin ci ay tool, wa uyunin ak i ay sewnde, wa suruin ak i mbay, wa maqaamin ak i place karimin yu tedd. Place yu tedd ya mooy palais yaag seen bureau yaag yépp bàyyi nañ ko fi. Wa naamatin ak xéewal, kaanoo nekkoon nañ faakiina di way xiw fiihaa ci xéewal ya. Kazalika mbir mi noonu la demee. Wa awrasnaaha doonu loon nañ juróom yi ñu fi bàyyi yépp xawman aw nit aaxarina ñoo xam ne ñeneen lañ. Dee nañ nag ñoom, fa maa bakkat jooyut alayhim ci ñoom asamaawu asamaan wal ardoog suuf, wa maa kaanoo nekkuñu munzarin di ñu muñal ba àllaaxira. Léegi laa leen di mbugal. Kon ñoom dee nañu, lañ fi amoon yépp ci bien yi ñañ doon xeeb nekkoon seeni jaam ñi leen di liggéeyloo far nañ ko jël. Seen xalal la ndax ñoo ko liggéeyoon. Yàlla moom dana bëri ku sonn lool, doom sonn lool wala baay sonn lool, nga di ko sonal, di ko traité, di ko maltraité. Yàlla jël nag la mu waroon a fayeku fay ko doom ja. Du fi jeex. Bëri na fi tey réew yi nga xam ne tamit tabaarakallaahu suñ maam yee ko tabaxoon, ah sët yaa ngi fay dem di jëli seen wërsëg wa man ta ñàkk. Loolu lépp day demee noona. Ñoom tamit nag réew mii ñoo ko tabaxoon, seen maam yee ko tabaxoon, ngi def leen ay jaam, di leen sonal, di leen maltraité. Waaye tamit yàlla alag na leen, jël tamit teraanga ja jox ko seen doom yi njëriñoo ko. Yàlla moom tabaarakallaahu xam na na muy doxalee, kenn du ko ko jàngal. Yàlla ne biñ dee asamaan jooyul leen. Borom xam-xam yi ne kon asamaan xam na ñu muy jooy. Ah kay, jooy ga nag mooy nit koo gis bu nekkee ab jullit am na ñaari porte ci asamaan ci kaw. Buntu bu njëkk bi wërsëgam ci lay wàccee, baneen buntu bi ci lay maanaam jëfam yu baax yi di héegee. Yow nag boo demee ba dee, buntu bi nga xam ne ci la doon sa jëf yu baax yi di héegee, julli yaag woor yaag joxe asaka ya, day mujj tëju. Tëju googu muy tëju nag moo tax asamaan da koy yëg ba jooy la. Su ko defee nag buy ab yéeféer moom benn porte rek lay am, mooy bii wërsëgam di wàccee, waaye amul porte bi nga xam ne ci lay jëfam yu baax di héegee, ndax amul lu baax la mu luy yéeg. Moo tax moom bu deeyee asamaan du ko yëg sax ba koy jooy. Kon ci ngay yëgee ni ndeke soxori nit di ko jéem a liggéey mu yàqule ci wërsëg. Ku mënta tëj porte booba mënul tëj wërsëgu waa ji. Ku mën a tëj porte booba am na fi. Boo ko mënul nag bëgg a yàqal waa ji wërsëgam, da ngay dee rek nga soxor te du jariñ.
Nga ñaaw ca rek. Kon buntu booba ku ko mënta tëj rek mënoo tëj wërsëgu nit ki. Nit ki li war a ñëw ci moom, wallaahi kenn mënu koo téye. Waaye li warta ñëw ci moom, bu ko ñëpp yéene woon di defi pexe tamit, du sotti, du sotti mukk. Kon ku dee boo nekkee ku baax, asamaan jooy la, suuf jooy la, fa nga doon toog ci place yi nga doon toog di jaamu Yàlla yépp dana la jooy ngir ak sag mbaax. Yàlla nañ bokk ci ñu asamaan di jooy. Léegi nag Firawna moom lay mujjee jeexal ca ni ak ni Yàlla musalee banu Israil. Firawna mbiram jeex na, bien yim fi bàyyi woon yëpp banu Israil jël na ko, moom lay wax nii. Wala qad najaynaa, wallaahi sa dëgg-dëgg musal nañ bani Israila minal azaabi ca mbugal ma muhiini may aji doxa dal min Firawna ca mbëggalam Firawna ma laa wax. Innahu naka moom Firawna kaana nekkoon na aaliyan di aji mbëru minal musrifina bokkoon na ngi jéggi dayoo ci bokkaale. Wala qad axtarnaahum tànn nañ leen ñoom banu Israil ala ilmin ci xam-xamab Yàlla alal alamina seen mbindee fi jamono ji. Wa aataynaahum jox nañ leen minal ayaati ci ay kaawteef maa loo xam ne fii nekk na ci balaawun ak nattu mubiinun ngay aji biir. Inna haawulaay naka gaa yi di waa Màkka la yaquluna ña ngay wax ne in hiya déet moom dee illaa mawtatunaa lu dul muy suñu dee gi aw ulaa gu njëkk ga rek. Wa maa nahnu déet ñin bi munsiri ñuy nekk ñu ñuy dekkil. Ku xas dee sa mbir jeex na, mënoo dekkeeti. Su fekkee dekki am na kay suñ bàyyi dee nañ, faatoo andi leen bi bàyyi naa suñ bàyyi in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu. Ñoo dof. Yàlla mi xas defar te xoolut ko fenn, lim defar bu ko yàqee ne mën naa koo defaraat, jarut weddi. Wax dëgg Yàlla defaraat a gën a yomb defar. Sos moo gën a jafe sof. Yàlla mi sos lam sosoon bu demee ba yàq ko ne danaa ko sofaat, ñi war koo mën a gëm. Ñoom nag seen ak riir tax ñu ne dee genn rek la, ko xas dee dee nga, dekki xamaatul dara xamut. Su fekkee ne dekki xam na, suñ bàyyi soxna lañ leen a gis ak suñ maam yi, dekki leen leen ñu gis leen. Yàlla ne waxtu waa jotagut, bu waxtu waa jotee dañ dekki de, waaye bu jotee wallaay da ngeen xam ne dekki am na. Boo déggee woon nag ñoom banu Israël maa leen tànn seen mbindee fi jamono yi, ñoo fi ñoom liñ amoon ñoo gënoon ci seen mbindee fi jamono. Waaye doo ko firee mbindeef yëpp de, ndax xeetu yonentu Yàlla Muhammad moo leen gën fuuf, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Naka noonu tamit joxoon naa leen wa aataynaahum minal aayaati, ñoom kat mayoon naa leen lu mat 40 at yoo xam ne xamul joxe dépense. Wa anzalna alayhimul manna wa salwa. Moom daal bët bu set boroom kër xamul joxe dépense, jabar du laaj dépense 40 at. Te kat dépense bi bët bu set rek boo ko doon misaal suñu jamono ji, ganaar gu ñu lakk lay doon ak boisson, ganaar gu ñu lakk ak boisson, te amul joxe dara. Xam naa ne góoru Sénégal yi ku leen noonu 40 fan wala 40 fan sax doo joxe dépense, dañ la sant lool, dañ la gërëm lool, danañ la gërëm, waaye nag 40 at amul joxe dépense. Loola xéewal la, mooy man noog salwa. Yàlla may leen tamit 40 at niir wu leen tiim, yëguñu tàngoor, 40 at jant bi maanaam lakkul leen. Loola xéewal la. Mu ne man tamit defal naa leen yeneeni xéewal yu bëree bëri, xaral naa leen géej gi, ñoom ñi jàll traversé géej gi, seen noon ya tabaarakallaahu di Firawna ak nitam ña, ma alag leen. Te xam nga li gën a neex ci xéewal yi, sa noon Yàlla di ko toroxal nga jàkkaarloog moom. Seen noon baa ngi nii toroxal leen ci façon bu ne di leen jaay doole. Tey nag Yàlla nga koy toroxal ngeen jàkkaarloog moom, lu ko gën a neex. Kon yii yëpp samay xéewal lañ, moo tax mu ne wa aataynaahum min al ayaati maa fihi balaa'un mubiin. Waaye nag waa Màkka yi ñoom waroon caa defee ibra, xalaatee ca, war a gëm yonantu bi balaa leen a dal. Ñoom ñu ne daal dee xamut, dekki xamut, suñu yoon. Wax mi nag ku baax la diggante moom ak yonantu. Nag armée ba di xeex yi war a dem ba xeg si nag fi Madinatul Munawwara tollu tey, foofa booba Yasriba lañ ko daan tuddee. Mu campé fa nag ak boroomi xam-xamam ya. Ba ñu fanaanee ba bër set, 10 ci borom xam-xam yam ànd ak Yàlla xamal leen ne leen fii ngeen fanaan de mooy nekk kër ak gàddaay ak ki mujj ci yonantu Yàlla yi. Ñoom ñëpp taas bi ci guddi gi ñu yëg ko ndoor. Ñi xëy mu ne leen kenn ku ne lu ngeen gént, kenn ku ne ci ñoom ñooñu wax ko ne ko lii la gént. Mu ne kon nag nañ continuer, man tam man maa ngi bind leetar di leen xamal ne yonantu boobu duñ dem fenn, fii la ñuy des, dootuñ jibeeti fenn. Fii la ñuy toog kay ba Yàlla dogal mu gàddaay si fekk suñu fi, mbaa mu fekk fi suñu njaboot ñu texe, waaye ñun dootuñ demati. Ñoom ñu mujj jaayante des foofa, ñooñu ñooy jurante. Mu bàyyi leen leetarab jaayante ba ñu ko maami Abu Ayuba. Moo tax kooka tubax mooma moo leen jox alal ne comme da ngeen a wax ne day gàddaay see Bàyyil ma tabaxal ko kër ci sa kër. Kooka nag mooy maami Abi Ayuba. Moo tax xam nga ne Abu Ayuba bu déggante woon ak yonantu bi, bu déggante wut ak yonantu bi ci baatin, fukki xelam xalaat di yëgante woon nañ ci baatin ne këram lay dal. Ndax kër moo tax yonantu bi dalul kër kenn, kër boppam la dal. Ndax kër googa mu dal dañ ko ko tabaxaloon jox ko ko. Masjidam ba muy jàkka ja fekk weerukaayu tàndarma la woon. Mu ñëw gërëm nga goor wàccut, mu dem ba ca beneen koñ ba wàccut, mu demaat ba fi mu njëkkoon a goor mu goor fa ñaari yoon nag. Ci la yonent bi door a wàcc ne haahuna manzil. Moom nga dégg maam xalifa ne barakat maratayni sumata alqat. Mu ne gëléem nga goor na ñaari yoon mu door a sànni nag zimaamam ba boole ko di bëmmu. Yonent bi nag léegi fi mu gëléem gi gooree mu wàcc rek, kenn ku nekk ne kaay dem suñ kër nga ñëw dali fa, préparé naa la lépp. Abi Ayuba tegut ci moom benn wax, dafa jël bagage yi rek yóbbu këram. Yonent bi jàmm sant pare ne an sama bagage yi, ñu ne ko ah Abu Ayuba de moo ko yóbbu këram. Yonent bi ne al mar'u ma'a rahlihi, nit ku ne mook bagage am ñooy ànd, fu sama bagage yi dal fa laay dal. Loolu loo cay jàngee booy tukki ci avion yi, soo ko manee avion bi ñu la enregistré nañ ci enregistré wala sa bagage, su doo réer de, kon du réer de. Moom koy bu wàccee rek li nga àttan nga téye ko, li nga àttanu nga dem ci kii bi taxaw bu léegi léegi rek mu romb nga mën a jël sa bagage dem. Waaye nga dugg ci vol bi ñu enregistré sa bagage ca bële, bagage mën na cee réeree. Booy dugg ci horaire yi, horaire boo mën a dugg fi nga dugg na ci sa bagage dugg, te kuy wàcc xawala wàcc nga xool ndax wàcceewul sa saak bi. Yonent bi jàngal nañu lépp, waaye yaag sa bagage ngeen teqalikoo, teqalikoo say bagage moom teqalikoo rek la lay andil, mënoo ci dara. Kon al mar'u ma'a rahlihi. Yonent bi nag dem kër Abi Ayuba nag dal na fa, ndeysaanam mu woolu ne waaw fi sama gëlëm gi njëkkoon a goor ku ko moom? Ñu ne ko ñaari jirim ñoo ko moom, weeru kaayu tàndarma lañ ko defoon. Mu ne xooxal ma leen nuñ tudd, ñu ne ko kenn ki Sëhlu la tudd, kenn ki Suhaylu. Yonent bi daanul gaaflu waaye day gàtngalu, tafaul lay def mais du def tasaum. Mu ne ah Sëhlu de mooy tekki lu jàppandi, kon de place bi danaa ci jot ci njëggu jàppandi. Mu xoolu leen ñu ñëw, mu ne leen seen place bi sama gëlëm gi gooroon laa bëgg ngeen jox ma ko, jaay ma ko. Ñu ne ko jaay xalaatuñ ko, def nañ ko ci yoonu yàlla. Yonent bi ne da ngeen ma koy jaay, jaay leen ma ko rek ci njëggu maandu ma mën koo jënd. Ñu jaayee ko ko 40 diinaar, 40 diinaar lañ ko ko jaayee. Boo doon cël nga ni nga koy jël diinaar bu nekk 60 000, loolu la lay jox. Boo ko defee ba muy 4 fois loolu la lay jox. Daanaka xam naa ne du passé ay 240 000 yooyu. Moom la yonent bi jëndee place booba tey. Nga xam ne place booba tey moo gën a seer àdduna ak lu ci biiram. 240 000 la ko jëndee. Te loolu tamit bi nga ko jëndee ci alali Aboubacar Siddiq. Aboubacar Siddiq moo génnee njëgga joxe ko. Yonent bi nag léegi nag kon ne foofu laay def nag jàkka ji. Abu Ayuba nag dafa fekkoon moom état su xànq la am. Ba mu ñëwee yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa Abi Ayuba dëkk ci, yonent bi dëkk ci suuf, Abi Ayuba dëkk ci kaw. Benn fan ñaar, Abi Ayuba ñëw ne ko dimbali ma ngir yàlla nga dem dëkk ci kaw, ndax kat damaa yëg ne yow boo nekkee ci suuf man ma nekk ci kaw, su may dox wala ma tëdd ci sa kaw laa tëdd, ndax yaa ma féetee suuf ngir fonk yonent bi. Ndax boo dëkkee ak nit ci étage bi yow nga dëkk ca kaw moom mu nekk ci suuf, yaay ci kawam nga tëdd. Moom noonu la ko gisee. Mu ñëw wax wax, mu ne ko demal ci suuf, demal ci kaw. Boobu yonent bi da koo yërëmoon pour bëgg a jël suuf gi ne ko ñi may war a nuy si ak di fa ñëw di ma seet, su fekkee dañuy yéeg dañ lay déranger, bàyyil kon ma nekk ci suuf rek yow nga nekk ci kaw. Waaye moom tamit mu yëg ne daal loolu gënalu ko, buñ koy boo guddeeg bëccëg nit ñi nañ ñëw di ko romb waaye yoonam nekku ci. Yonent bi ci la door a dem nag ndeysaanam yéeg ca kaw. Waaye ba mu demee ca kaw nag yàggul fa, ndax dafa dem ci kaw benn bis soxna si ñu indil ndox di root, ñu sotti ko ci ndaali mu toj. Léegi nag état su xànq bu ndaali tojee, wax dëgg yàlla ndox ma day sotteeku, te bu sotteekoo nag ndox mooma dafay sotteeku ca kaw ne ca suuf. Loolu kon mooy li waral Abi Ayuba wàcc. Aw yonent bi dafa baaxoon saa yoo ne bu xëyee day dem ci kaw dem nuyu ji ko. Li muy gën gën Aboubacar, waaye yëg na ne Abu Ayub mooy njaatigeem, mu yëg ci kaw dem di ko nuyu. Nit day woyof. Bu mu benn bis nag mu ñëw di ko nuyu, gis yére yàgg yépp ñu nëpp ko ci tooyaay bi. Mu ne ko dimbale ba nga wàcc ci suuf, ndaali moo toj démb, te buñ bàyyi woon ndox mi rek mu sotteeku sa kaw. Te ñaareel bi tamit tëdd gi ñu tëdd ci kaw sa kaw lañ tëdd, dimbale ba nga wàcc ci suuf. Loolu mooy sababu yonent bi wàcc ci suuf. 17 weer la fay def. Yàlla may ko ñu commencé xare yi am Badar am ak yooyu, ñu commencé nag tabax jàkka ja, commencé tabaxaale ay pantre. Ndax booba ñaari soxna la xam, sayyidatuna Aïcha ak sayyidatuna Sawdatu. Kenn ku ne mu tabaxal la pantre. Bu soxna ya yokkee mu yokkaat beneen néeg.
Ba mu mujj nekk juróom-ñeenti néeg. Moom dund na ba génn àdduna mosta am néeg, ku aye rek mu dem ci sa néeg. Baax lool tamit soxna ya juboo mu jubóog ñoom, ndax góor bu bëggee soxna ya juboo juboo ñoom seen bopp, moom na jub te na jubóog ñoom. Waaye fekkee boo toogee ak sa aawa jëw sa séet bi, boo toogee séet bi jëw aaw bi, duñ juboo. Ci yow la commencé. Waaye gis nga yonent bi juboo tax ak doxalin. Ku mën a aye bu reer jotee, ki aye day teg reer bi, soxna yëpp bokk reerandoor ak moom ca néeg ka aye. Suñ paree waxtaan, kuy dem nag door a dem sa néeg, moom mu des ca kay aye. Loolu bu ko soxna yi defee far-far ñu juboo. Waaye nga nekk fi di indi ay complication, sama soxna yi dañoo noonoo, mënuñoo juboo, xajuñ sax ci Ndakaaru, kii dama koy bàyyi Cees, kii Ndakaar. Wala nga ne ah kay ñi ngi Ndakaar mais xajuñ ci benn quartier bi. Wala nga ne ah kay ñi ngi ci benn quartier bi mais xajuñ ci benn kër. Seydi Mouhamadul Amin nee na boo ñàkkee fayda ba dee, ñoom ñi xajutoon ci kër gi, xajuñ woon maanaam ci dëkk bi, danañ mujj xaj ci benn basan ba séddoo sa xaalis bi, bu ñuy meroo door a meroo. Wax na dëgg. Su dee xamee moom ala kulli xaal ñi xaj ci benn basan bi, ñu muur leen mbàjj yi, ñuy jàng muuru, ñi teg teng teng ki nag ku ñëw sànni, ñu xool xaalis bi ndax 10 000 la sànneem déet, buñ paree séddoo ko door a jubo. Kon bul ñàkk fayda. Waaye nga ñàkk fayda naan xajuñ ci dëkk bi, xajuñ ci kër gi, nga dee ñi xaj ci benn basan, pertement la. Kenn waru koo nangu. Kon ku bëgg loolu da ngay def ne yonantu bi doxalee rek, boo ko defee am jàmm. Kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag ñoom lay wax tubaaxu ngoo. Kon moom jaayante naag yonantu bi def ay bayti, bàyyee ko Abu Ayuba, bàyyee ko ñooñu ñu koy doon xante ba Abu Ayuba yi ñëw. Ba ñëwee nag ba yonantu bi di jublu si Màkka rek lañ def délégation dem jox ko leetaru tubaax bi. Looloo waral ba mu ko liiree rek moom tamit mu def directement kër Abi Ayuba al Ansaar yi. Moom lay wax si nii ne ahum ñoom waa Màkka xayrun ñoo gën am xawmu tubain wala nitu tubax ya, wallazina ña nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen, ahlaknaahum xalagoon nañ leen, innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ mujrimina di ay kàccoor. Wa maa xalaq naa binduñu samaawaat juróom-ñaari asamaan wala arda juróom-ñaari suuf, wa maa baynahuma li dox seen diggante, laa'ibiina mbir mu ñuy way fo. Man yàlla fohuma foluhuma, te fo su fekkoon ne jekk na ci man la gën a jekk, ndax fo mi ngi war a jekk ci koo xam ne léppam pare na. Waaye ku sa lépp parewul ngay fo, da ngay gën a ndóol rek. Fo jekkul ci ku ñàkk. Yàlla nee na asamaan ak suuf caaxaan taxul ma bind ko. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Nañ bàyyi fo mi te dem jaamu ji yàlla, bàyyi caaxaan yi. Fo moom manta dagan ba péncam yàlla ma. Kon loo ko bindee mu ne dëgg rek. Mu ne wamaa xalaq naa, dégg nga, wamaa xalaqnaahuma binduhuma leen ilaa bil xaq ndele ci dëgg, walakin li fi nekk aksaruhum li gën a bëri ci nit ñi laa yaxlamuuna xamuñ loola. Waaye lu ci mën a xam, inna yawmal fasli ni ko bisab teqale ba, miiqaatuhu mooy seen rendez-vous, ajmaina mbir muy mboole seen. Yawma laa yughni bis boobu du jariñ mawlan xarit an mawlan ca xaritam ba shay an dara. Xaritam xéeféer du fa jariñ morotam moromam xaritam xéeféer ba dara. Wala hum déet ñoom yunsaruna di tere leef mbugalam yàlla mi. Ñu ne faw mu ne illaa man rahima lu goo xam ne yërëm na ko laahu yàlla, innahu naka moom yàlla hoo moom asiisu mooy ko ki not ci nguuram, rahim mooy borom yërmande ja. Dafa bëgg a wax ne bu àllaaxira bakkan du fa jariñ moromam bakkanam ma dara, waaye dàq gi nag xéeféer la ci namu. Waaye bakkanab julit mën na faa jariñ bakkanam moromam julitam ma dara. Yàlla loolu dàqut ko, waaye nag bakkanab xéeféer du fa jariñ bakkanab moromam julitam ba dara. Yonent bi li muy mën a ramu du ramu xéeféer, malaaka yi li ñu mën a ramu duñ ramu xéeféer, xéeféer yi suñ bopp duñ ramante. Waaye nag yonent bi dana ramu jullit ñi, ñi nga xam ne seen lu bon dafa ëpp seen lu baax. Malaaka yi danañ ramu, yonent yi danañ ramu, gaa yu baax yi di wëliyu yàlla yi danañ ramu. Yonent wax na ko yasfau axyaar yi min baadi, mu ne gannaaw bu ma rammee sama tànneefu xeet wi dañ ramu. Kon Aboubacar si tànneefu xeetam yi la bokk, dana ramu. Seyduna Omar si tànneefu xeet wi la bokk, dana ramu. Seyduna Ousmane sax yonent bi wax na ne listeem génn na, dana ramu lu toll ni Bani Rabia dugal leen aljana, te loolu famille bu rëy rëy la. Seyduna Aliou ci tànneefu xeet bi la bokk, dana ramu. Demeet ku mel ni imaamu Malik, Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, imaamu Suyutiyu. Demeet suñ mag ñu baax ñii tamit, ku tudd ñu baax ñooñu tudd leen, ku leen gëm topp leen, la ñuy digle nga def ko, li ñu tere nga bàyyi ko. Su ëllëgee soo manqué yàlla mën na laa tere leen ñi ramu la. Waaye ramu kenn du ko dàq ci ab jullit ci moromam, kooku alquran dàqut ko, hadis dàqut ko, mais dafa koo saxal. Léegi mi ngi tudd sajarata zaqum, garab gu raglu la, ca digg safara la ne. Safara ci digg ba dafa am garab goo xam ne dafa caa sax ci digg safara. Garab ga nag buñ ko bu safara tàngee dafay génnee am ndox, ndox ma dafay ñuul kuk ba mel ni godoron. Loola nag mooy nekk boisson wu waa safara.
Garab ga mi ngi lakk, mais xob ya duñ lakk. Xob yooya moo gën a wex li gën a wex ci kaw suuf. Yonentu bi nee na benn toqin rek bu toqoon ci àdduna bi, lépp luy ñam dana ko yàq ba kenn du ko mën a lekk. Loola nag moo nekk ñamu waa aljana, moo nekk ñamu waa safara, zaqum. Alquran wax na ko: innaha shajaratun taxruju fi asli jahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Loola mooy maanaam saqum. Bi Yàlla nag tuddee saqum ak garab gi, yonentu bi jàngale ko, Abi Jahlin ñëw ne: waaye yonentu li muy wax di ngeen ko seetlu, garab mën naa sax ci digg safara. Daa di woo jaamam ba ne ko: waaye indil ma saqum saqi mii nii. Kooku indi tàndarma, indi lem, indi lu ne, mu jox gaa yi ñu sarwi leen ñu lekk. Mu ne: ay lii de la ñu yonentu bi tëkkoo ca safara, lii ngeen lekk léegi de mooy saqum. Yàlla ne waaw baax na. Yàlla nag moo tax mu ne bu yowmal xiyaamee garab googa la cay génnee mooy gën a ñuul godoron. Bu ko defee nag suñ leen joxee kaas yi, balañ koo naan sax da nga koy tiim nii rek, tàngoor wa ñori sa deru xar-xaram bi, te yow naanagoo, sa bët ya juuru nga naan ko, sa butit yi daggate di wañax comme ni booy togg yàpp ci kaw diir na muy baxee di wañax. Yàlla ne nag du tax tamit summa laa yamuutu fiha wala yaxya, duñ dund dund gu leen jariñ, duñ dee. Léegi nag garab googu lay wax ne Abu Jahlin lañ koy jox ëllëg, waaye bu ne Abu Jahlin dugalaal na ci képp ku weddi Yàlla. Moo tax mu ne inna shajarata zaqoomi, naka garab ak zaqoom, taamul la fiimi, mooy nekk ñamu bàkkaara kon bii di Abi Jahlin. Kël muhli, moom daal dafa mel ni ki dafa mel ni ki nëxitu godoron, dafa mel ni nëxitu godoron. Kël muhli dafa mel ni ki nëxitu godoron. Yaxli moom dana wañax fil butuuni ca biir ya, ka xalil xamiimi, comme wañax ndox mu tàng jir. Bu Abu Jahlin ñëwee, Yàlla ne xuzuuhu, jàpp leen ko, faatiluuhu, ngeen fotom ko, ila sawaa'il jahimi, jëmee ko digg safara. Suma subbu, topp ngeen sotti, fawqa ra'si, ca kaw boppam ba, min azabil xamimi, ci mbugalam ndox mu tàng mi. Bu ñëwee ñu ne ko suq, na nga mos, innaka, naka yow, anta, yow laa wax, al asiisu, yaa doon xoote ne yaay ku tedd ki, alkarimu, yaay ku màgg ki. Inna haza, naka lii maa mooy la nga xam ne kuntum, nekkoon ngeen, tamtaru na di werante fii ci moom, tamtaru na di sikk fii ca moom. Bu ne Abu Jahlin nag yóbbuwaale na ci ndeysaanam képp koo xamee ne ni da ngaa weddi Yàlla ba dee dem safara. Soo ëllëgee sa boisson bi mooy dëtt jooja ak la ñuy nalee muy génn ca garab ga. Sa ñam wi ngay lekk mooy xob ya mu wex xatt, soo ko lekkee doo dund te doo dee, nga nekk ca summa laa yamutu fiha wala yaxya. Su ko defee nag dana ñuul kuk ba mel ni nëxitu maanaam goudron. Dëwlin gi boo ko jëlee nëx-nëx ya des ca maanaam suufu biron ba, kooku mooy muhlu. Bu ko defee nag mu ànd ak tàng jir di wañax ba mel ni cin looy toggoo yàpp na muy wañaxee noona, nga xam ne boo jëlee kaas bi sax jox borom ne ko naanal, balaa jub xar-xaram ba rek ñori maanaam deru xar-xaramam ba. Mbugalam safara métti na. Tax ku jaamuwut Yàlla góorgóorlu, boo dee da nga xam. Yàlla nag ne bu ñëwee ka war a dem safara, mu jaare ko ci Abu Jahl, wax ne jàpp leen ko, fotom leen ko, ñu boole loxo ya ak maanaam tànk ya, yeew ko, njoñ ko nag di ko diri jëmee ko safara. Man nga wax ne atala yaatulu wala maanaam yaatilu, ñaar yëpp mën na. Lu ca mën a am moo doon firi koo poñe, poñe ko di ko gësam, boole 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 takk ko. Waaye fii fotom nga koy firee ndax dafa jalgatee ilaa moo tax. Kon fotom leen ko rek ngeen jëmee ko ci digg safara di ko diri. Su ñëwee ba digg ba safara, jël leen tàngooru garab googu la ca génnee ndox mu tàng mi, ngeen sotti ko ko ci boppam bi. Su ko defee nag muy ruuy te du dee. Su ñëwee Yàlla nag def taxakum di ko ñaawal ne ko mosal. Xam nga mosal foo ko déggee lu neex la, waaye lu naqar la ñu ne la mosal, borom dafa lay ñaawal. Waaw, mosal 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 maanaam kii bi nu mu tuddati, mosal boisson bi ndax saf na suukar, mosal soow mi ndax niñ ko suukaree saf na, mosal ndax xorom si ëpput. Waaye nag mosal loo xam ne boo ko mosee sa butit ya dagg, xam nga ne loola mbugal la, taxakkum la. Kon waa safara ngoog ak seen mbugal moom lay waxaat nii. Moo tax mu ne inna shajarata zaqoomi, naka garab ak zaqoom, taamul athimi, mooy ñamu bàkkaara kon bi, kël muhli, day mel ni nëxitu godoron, yëxli moom dana wañax fil butuuni ca biir ya, ka xayil xamiimi, ni ki wañax ak ndox mu tàng jir. Su ñëwee Yàlla ne xuzuuhu, jàpp leen ko, faatiluuhu, ngeen fotom ko, Ila sawaayil jahimi, jëmee ko digg safara. Suma subbu, topp ngeen sotti, fawqa ra'sihi, ca kaw bopp ba, min azabil xamimi, ci mbugalam ndox mu tàng jër. Su ñëwee nag ñu ne ko zuq, na nga mos, innaka naka yow, anta yow, azizu, yaa doon ku tedd, yaa waxoon loolu, alkarimu, yaay ku màgg ka. Inna haada, naka lii moo mooy la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tamtaruna di sikk fii ca moom. Kon ku ñuy mbugal ëllëg, boo déggee moo ne ko innaka antal azizul karim. Abu Jahlin dafa ñëw ci yonent bi ne ko man de Makka maa fi gën a tedd, maa fi gën a màgg, ndax maay président bi, ñi fi nekk ñëpp maa leen xilif, bëri fi mbokk lool, xëpp fi xalal. Yow mënoo ma fee néewal doole, sa borom sax mënu ma fee néewal doole. Xam nga léeg-léeg nit ki ay mbokkam jay ko mbaa ndombam tànkam jay ko, mu ne fii kenn mënu ma fee toroxal, kenn mënu ko. Yàlla nag ne ko comme da ngaa waxoon ne Màkka gi yàlla yonentu mënu la fee toroxal, moom yàlla mënu la fee toroxal, tey nag ma toroxal la fii ci digg safara. Boisson bi nga daan naan muy sedd ak njarma, nit ñi wër la ngay wax lu loo xam ne dara du ca dëgg, ñëpp di ko dëggal. Tey nga remplacer sa boisson booba ndox mu tàng. Tey nga remplacer misu yak doon lekk xob yoo xam ne boo ko lekkee dafay wex xat, moo gën a wex maanaam xettar. Su ko defee ci loolu lay nekk nag ak képp ku mel ni moom, bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Mag ñi dañoo gëmoon alquran. Sëñ daara Seex mu daa ngi nettali ne Alaaji Biraan Jaw, góor ak yàlla la ku bëgg alquran, soo ñëwaan wax ko soxla day seet rek aaye ja muy jàng wala la xelam njëkk a daj. Benn waaye ñëw ne ko dañoo am mbokk muñ tëj kaso de, ma bëggoon pour nga ñaanal ko mu génn ca kaso ga. Mu hubbi kaamil ba rek dajee xuzuuhu faqtiluuhu ila sawaayil jahim. Xam nga aaya ji raglu na, jàpp leen ko ngeen fotom ko jëmee ko digg safara, niroo naag ku ñu xeew dugal la ca kaso ga. Mu xeewal, mu bindal ko ko ne jox leen ko mu takk mbaa mu naan, ba ko waaja naanee mbaa mu takk ko génn ca kaso ga. Kon alquran xamut pet, léppam lem la, loo ca gëm boo ko jëlee rek mu jariñ. Léegi nag aaya ji la ñuy daane toppeek saar wi jeex, waxtu wi jeex, moom lay wax si nii ñu jëm aljaana, yàlla nañ ca bokk. Ndax wax na safara ba tiit nañ nag, mi ngi bëgg a waxaat aljaana ndax ñi bëgg ñi mën a nokkewaat bu baax. Mu ne innal muttaqina, naka way ragal yàlla ñi, fii maqaamin, aji nekk lañ ci place, aminin, bay borom ak kóolute, fii janaatin, dañ nekk ci ay aljaana laa wax, wa uyunin, ak i sewnde, yalbasuuna, mbir moom ñan nañu sol, min sundusin, ci soie boo xam ne bu xoyof lay doon, wa istabraqin, ak velours boo xam ne bu tal lay doon, mutaqaabilina, mbir mu ñuy way jàkkaarloo. Aljaana kenn du fa xool sa morom doxam nga, jàkkaarloo rek moo fa am. Kazalika, naka noonu la mbir mi demee, wa zawajnaahum, dañ leen dencloo, bi xuurin, ci ay soxna yoo xam ne dañuy gëlëm loo xel, xiinun, ñoo xam ne seen bët ya dafa rëy lool, yad'un, danañu sàkk, fiha, ci aljana, bi kulli faakihatin, ci bépp fur wi, amina, ñu nekk ñu ñu hóolu, laa yazuquna, duñu mos, fiha, ci aljana, almawta, dee, ilal mawtata, lu dul deega uulaa gu njëkk ga. Wa waqaahum, fegal na leen moom yàlla, azabal jahimi, mbugalam safara, duñ ko sax gisati, dugg nañu aljana. Fadlan, ngir ak baax ak yàlla, min rabbi ko bàyyi ko sa borom. Dalika, loolu, huwa moom, al fawsu, mooy texe, al azimu, gu màgg ga. Fa innama yasarnaahu, naka jàpp na lañ alquran ñun yàlla, bilisaanika, sa làmmeñ wi, laallahum, mbasta la ñoom, yatazakkaroon, ñu mën a waaru. Fartaqib, na nga fuglu, innahum, naka ñoom, murtaqibuna, ñu ngi fuglu sa alku. Kon nag na nga fuglu tamit seen alku. Foofu la saar wi jeexee. Dafa bëgg a wax ne rek ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ba dee ca ay aljana la ñuy am, aljana sewndo yaa ngay daw, façon yére ya gën a cher la ñuy sol, muy suwaay xaraam na fii góor di ko sol, waaye nag dagan na foofa ci aljana, muy sundus ak istabriq. Ñaari baat yëpp baati xajam lañ, du wut arab, waaye ñoom ñaar dañ koo arabal. Su ko defee nag bu ñu fa loolu yére yu seer yooyu nga xam ne sax amul ci àdduna mooy nekk suñuy sañse sa biir aljana. Yonentu bi nee na bu ngeen demee ñi takkal leen ay soxna yu dul jeex, ki gën a néew soxna ci aljana dana xam lu ëpp 100,000 soxna. Moo tax may wax ne ki am benn na commencé jàngale wujjee, ndax wujjee kat am benn soxna fii la xem, ku dugg aljana da nga xam ne ay soxna. Alquran wax na ko walahum fiha azwajun mutahhara. Yow nag boo taamoo wujjee ci ñaar ci ñett, boo demee foofu nga gën koo mokkal. Bu fi toog nag ne naa bàyyi bu foofaa danaa ko mokkal, déedéet, nañ ko commencé fii. Su ko defee tamit yàlla ne soxna ya dañoo rafet ba boo leen gisee sax sa xel day gëlëm, doo leen mën a xool. Seen bët ya dafa rëy, la ca war a weex weex tal, la ca war a ñuul ñuul kuk. Arab yi dañoo bëgg fur yi, moo tax fu alquran waxee teraanga yi aljanna rek tudd ay fur wi, ndax ñoom liñ gën a bëgg seen lekk yi mooy fur wi. Fur yi du fa jeex. Boo ko xoolee nga ne pomme bii de comme bu nekkoon ci aljana ya, yàlla ne dee bu nekkoon ci àdduna, mu ne déedéet, couleur ya ñoo niroo waaye caf nga ya wuutee nañ. Boo ko lekkee da nga xam ne duñ benn. Foofa nag boo fa xasee dugg dootoo deexati, ndax fii teraanga joo mën a am boo amee xel, boo xelaatee dee rek mu nëxal sa teraanga ji. Foofa nag boo fa xasee dugg dee xamatut, Ndax buñ xasee dugg aljana, waa safara dugg safara, dañuy indi dee nataal ko ci meloom am kuy, rendi ko ci diggante safara ak aljana, ne hee yéen waa aljana, nekk leen ci bànneex, dootu leen deexati, dee mi doon raya ngi ni rey nañ ko. Yéen waa safara, nekk leen ci mbugal, dootu leen deexati, dee mi doon raya ngi nii rey nañ ko. Feek dee deexagut, ku dund da nga dee, waaye bu dee deexee nag kenn dootul deexati. Yonent bi tofal kenn nag dugg aljana duhut seen ngëneel de, fadlan la. Ku dugg aljana sa jëf yóbbuwul la, Yàlla la baaxee. Yonentu nee na ku Yàlla xatte ci sa jëf nga dem safara. Saxaaba yi ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man, xanaa Yàlla njoof ma ci yërmandeem. Waaye jëf-jëf ju baax nag mooy tax nga hegg ci yërmande Yàlla. Yàlla ne alquran maa ko yombal. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Buñ demee xaleeb 7 xat, xaleeb 9 xat, xaleeb 10 xat di ko tari, Yàllaa ko jàppandal. Waaye bu Yàlla jàppandal toon téere bu toll ni alquran, xamul fenn ci àdduna bi benn liifur boo mën a indi bu toll ni alquran ku ko mokkal, xamul ci àdduna. Nga xam ne kon xaleeb 9 xat, ñii 7 at, ku mel ni Cheikh na Tidiane 7 xat la am mokkal alquran. Fi nit ñi dalee jàng moom foofu la bàyyeekoo ca daara ja. Wa xafida alqurana fi sab'i sinin an cheikhihi al alimi di diini al matin. Nga xam tamit tey tamit imaamu Shaafi 7 xat la mokkal alquran. Ñetti nit ci histoire ba lislaam xewee ba léegi, ñett lañ tudd ne ñoo mos a mokkal alquran ci seen 7 xat, maanaam imaamu Shaafi ci la bokk, Cheikh na Tidiane tamit ca la bokk. Su ko defee kon nag Yàlla yombal alquran. Léegi tey boo demee ci internat yi, am na ñu am 9 xat mokkal ko, am na ñu am 11 at mokkal ko, te loolu lépp jàppandal ak Yàlla la. Waaye bu ko Yàlla jàppandal toon, da nga xam ne alquran kenn mënu koo mokkal. Yàlla nag tofal ke ne ko fuglu leen seen ak alkande, ñoom tamit ñu ngi fuglu sa alkande. Kon foofu la wax ji xem. Moo tax mu ne wasawajnaahum, dencaloo na leen bi xuurin ci xuur aynin. Xuur nag mooy koo xam ne boo ko gisee rek sa xel mi gëlëm. Ayn mooy koo xam ne bët ya dafa rëy lool. Mi ngi bàyyi ko ci xaara. Yad'uuna, danañu sàkku fiihaa ci aljana bi kulli faakihatin, ci bépp fur wi. Aminin, aminin a ngi nekk ju ñu hóolu. Bu ko defee laa yazuquna, duñ mos fiihaa ci aljana almawta dee, ilal mawta dul deega ulaa gu njëkk ga. Wa waqaahum, fegal na leen azabal jahimi, mbugalam safara. Fadlan ci mbaaxeeg Yàlla nag, fadlan ci ngëneel min rabbiku bàyyi ko sa borom. Zalika loolu huwa moom dong alfawsu mooy texe alazimi gu màgg gi. Fa innama yasarnaahu, daal naka ñun jàppande nañ alquran bi lisaanika sa làmmeñ wi, laallahum mbastale ñoom yatazakkaroon ñi mën a waaru. Fartaqib, na nga fuglu seen ak alku, innahum naka ñoom murtaqibuuna way fuglu lañ sa alkande. Saar wi jeex na, toppeeg waxtu wi jeex. Luñ ci yàq yàlla nañu ko Yàlla jéggal, luñ ci xamut yàlla nañu ko Yàlla xamal, luñ ci xam yàlla nañu Yàlla may ñi mën koo jëfee. Yàlla def ñu dëggi dëggi jullit, may ñi mujj gu rafet, bu ëllëgee mu teralee ñu alquran, sol robu avocat di ñu ràmm. Ñu nag jullit ñëpp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Ñi ngi sant ñu nekk suñ plateau bi, Alaaji Modou Touré Padoa ñu ngi ko ciy gis, xay Moustapha Diop ñu ngi ko fi gis, Serif Mouhamadul Habib di surtout Cheikh na Tidiane Serif, moom tamit tey ñëw na ci plateau bi. Tabaarakallaahu, ñu ngi ko fiy gis, al Oustaz Jim Diallo ñu ngi ko fiy gis, madame Gakou ak ñi ñu ànd ak ñëpp ñu ngi leen fiy gis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Orabank moo leen doon may seen émission Tafsir. Orabank, seen àndandoo bi leen di bàyyi xel.
C3S moo leen doon may seen émission Tafsirul Quran.